Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, waaye di leen ñaanal jàmm, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal maamam ci yoon bi mu def ci lu kawe njort ñëpp. Foofu it mbokk yi, fi la ñuy taxaw lu tuuti rek, ndokkeel ko ci bisu bërki dem bi, muy bisub xasida, di bis bu am solo, bis bu rëy, di ñaan lépp luñ ci ñaan, muy xasida yi ñu jàng ak salaatu ala nabi, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu te làqal ñu ko fi yàq yëggut. Tawat ji ñuy jàmbat mu ne ci réew mi, Yàlla ko fi indi, mën na koo delloo, Yàlla na ko suñu borom delloo ci ni mu gën a gaawee. Jafe-jafe yeeg dem ko gaaw geeg balaa yeeg yépp dogalub suñ borom la, ñu ngi ñaan Yàlla na ko suñ borom jeexal tawat ji ba nit ñëpp nekkaat ci seeni yitte, nekkaat ci ak dal, nekkaat ci jàmm. Te jamono nag xëy na moo baaxoo noonu. Mbokk yi, seen émission bi ñu tuddee Sénégal démb ak tey moo tàmbali fii ci seen site internet bii di Saxum Touba l'officiel. Di jaajëfal bu baax a baax Serigne Mouride Dia mi ñu jàkkaarlool ci wàllu caméra bi ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi fii ci barab bi. Di siyaare suñu xarit, suñu lépp, suñu jëriñ ni Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim. Foofu it la ñuy taxaw, ndax xam naa bii mooy suñu première émission ginnaaw bi sëñ Mamor làqoo, jaale ko askan bi, jaale ko ko moom mi nga xamante ni doomi ndijaay la woon ci moom, doomi bàjjan la woon ci moom, ndax sëriñ Cheikh Jaxate ak soxna Seynabu ñoo bokk lépp. Di ñaan sëñ Mamor Yàlla na suñu boroom yokk ay leeram ci taas ñu ci barkeem. Li ñëpp wax rek, xëy na bu fekkonte ni baax dina fi bàyyi kenn, woyof dina fi bàyyi kenn, tabi dina fi bàyyi kenn, sëriñ Mamor du dem. Damay faral di wax ne nag ñëpp a ñàkk, yoonu murit a ñàkk, umma islam bee ñàkk, waaye ñun géwél, man sañ na maa wax ne ñun géwél yi ñoo ñàkk. Sëñ Mamor bu demee day géwél yi ñoo koy njëkk jooy, waaye nag looloo neex suñ borom. Mbokki na ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Sénégal démb ak tey. Tey nag dafa am lu ñu andi muy néeg yi nga xam ni dama ci bari ay question yu may jot lool, ay appel, maanaam lan mooy am néeg ak néeg nangam ak nangam, lu mu doon jariñ ak, parce que du lu njekk-jekk rek créer ko, maanaam Yàlla du def dara ci hasard, lu suñ borom dogal rek nit ñi mag ñi fonkoon ko, am na lu taxoon fonk ko. Néegi nag bu ma ko doon lim par benn benn rek, émission bi mën naa jeex, parce que bari nañ ay 200 néeg ak 300 néeg am na. Nit ñi ni ñu baree noonu la néeg yi baree, waaye da ci am ay néeg yoo xamante ni ñoom lañ gën a ràññee. Kajoor yeggoon nañ ci soo bokkul ci yenn néeg yi doo falu Kajoor, doo nekk dameel. Waalo gi yeggoon nañ ci soo bokkul ci yenn néeg yi doo falu. Kon am na fu néeg yi fu mu àggoon. Néeg yi nga xamante ni boo ci bokkul doo falu Kajoor, ak koo mën a doon, boo ci nampul laaloo ci fenn, mënoo fexe ba yërif Kajoor ak Bawol. Néeg yooyu nag bokkoon na ci néegub géej, néegub wagadu, néegub doroobe, néegub sangom, wala li nga xamante ni moom la ñuy wax néegub seey, ak yu baree baree bare. Damay ñëw tuuti rek ci li tax njariñul néeg yooyu, lan moo tax ñu naan diw ay néeg nangam ak nangam, ak lan la ci mag ñi doon dab. Du woon ay wax nii rek, maanaam du woon loo xamante ni ñàkkul am na lu làqu woon ci ginnaaw, maanaam am na lu làqu ci ginnaaw néeg bi. Parce que mbokk yi, néeg bu nekk am na lu ñu lay bàkke. Waaw, néeg bu nekk am na lu ñu lay taamoo. Damay faral di wax ne am na néeg yoo xam sax ku ci bokk da ngay gudd fan. Waaw, néeg yoo xam ne ku ci bokk da ngay gudd fan rek, da nga koy gis. Boo seetloo da ngay gis askan woo xam ni ku ci bokk rek ci seen wàllu waajuru jigéen muy wàllu néeg da ngay gudd fan. Contraire bi am na néeg yoo xam ni loolu la Yàlla dogal ci ñoom, ku ci bokkit mën ngaa bañ a gudd fan. Loolu it tamit dafa amoon ci néeg. Am na néeg yoo xam ni soo bokkee ci néeg boobu da ngay am wërsëg, da ngay am wërsëg. Am na néeg yoo xam ni ku ci bokk sa wërsëg du demee noonu. Li taxoon mag ñi di ko taamu nag mooy dañ daan wax ni su fekkee da nga ne ab sëriñu ñaankat nga, Nga xam ne lasaraar mooy sa métier. Ñu ne ah, boo takkee soxna soo xam ne takkal ab sëy, boo ko takkee loo ñaan Yàlla def ko. Su fekkee ne da nga ne ab baykat nga, dangaa yor ay tool di bay, ñu la yii takkal ab wégéej, borom wërsëg la, loo bay mu nangu. Su fekkee da nga di ab dameel di ab xeexkat, ñu la takkal ab doroobe. Doroobe duñ daw mukk, boo ci takkee xare boo xare ji di nga ko gañe, te boo ci amee doom dina am fit. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey dafa am néeg bu ñu tànn ci biir néeg yi, tudde ko néegub geet. Xëy na ni ñu waxtaanee néegub geet bi, su ëllëgee dinañ waxtaan ci yeneen néeg yi, waaye tey dañoo tànn néegub geet. Xanaa di ndokkeel bu baax a baax jëmm ju baax ju ñuy wax Serigne Mourtada Jaxate, di doomi Serigne Xaadim Jaxate moom Serigne Ablaye Jaxate moom Serigne Amsatu. Serigne Mourtada di ndaw waaye def liggéey bu am solo, parce que nit ñaa ngi bind ay téere ci ay mbokk, waaye moom lu garaaw la def, maanaam bind ab téere ci ab néeg. Bind na ab téere ci néegu dara bi mu bokk, bind na ab téere ci néegub wégéej bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa bokk ak Cheikh Mouhamadoul Bachir waajuram ak ñu baree bari ci kilifa yi, waaye bindaan na ab téere ci néeg bi nga xam mooy néegub geet. Geet nag dafa am lu ñu leen di bàkke. Xam nga dañuy wax ne ab seey su jotee buntu néeg faj gàcca. Su jotee buntu néeg, jot buntu néeg, maanaam mooy nga nekk xale doon di màgg di màgg ba ma boo taxawee ci buntu néeg bi, soo tàllalee sa loxo jàpp kii bi buntu néeg bi. Moo tax ñu ne ab seey bu jotee buntu néeg faj gàcce. Faj gàcce nag lu am solo la ci doomu aadama. Ab geet yi nag lu ñu leen di bàkke, dañ ne ab geet màgg yebeel dañ. Loolu nag lu am solo la, maanaam geet màgg yebeel dañ. Dañu ab geet moom bu màggee rek kenn dootu ko yebati. Te mbokk yi, àdduna li ci gën a am solo mooy fexe ba bañ ku la yab. Léeg-léeg sax nit di ko wax waaye du xam lan la, maanaam man kenn du ma yab, bëgguma kenn yab ma. Képp ku sa bopp di jëm kaw, say tànk jëm suuf rek, ngay as gor, war ngaa bañ ku la yab. Ba ci ñaari waajur yu la jur sax buñ la yab. Moo tax kere bi Lat Joor nuyoo ak Buur Siin Kumba Ndoofeen, parce que dañuy déggante lu yàgg ñoom ñaar. Lat Joor nekk Kajoor, nekk Damel di Kayoor, Buur Siin nekk Buur Siin, yilif Siin ak Saalum. Ñuy déggante ba benn bis rek Lat Joor jóge Kajoor dem Siin. Kere bi mu jàkkaarloog Buur Siin, Buur Siin daa xeeb Lat Joor, daan ne waa Kajoor daal dañoo ñàkk fayda te ragal, waaye lii mooy seen buur, lu ndaw lii, buur day gudd tëre. Kere dañoo wax ni Lat Joor fasam mu ngi ko tudde woon kuddu. Ñu ne lu fas fi wundu, mu ni ah, buñ ko fàttee rek ñam wee tàng, ñam wee sedd, waaye bu tàngee xel yépp dañ ci kudd. Am na ñu wax ni fas wa Lat Joor lu ko tudde woon jenn waay. Ñu ne ko loo ci jublu, mu ni jenn waay fu ko neex mu ne fa laa bàyyi ko, kenn du koy ndax àndut kenn. Waaw, boo ñëwoon ci dëkk bii mais àndoo kenn, fu la neex nga ne fa laa bàyyi ko. Loolu dinaa fi taxaw tuuti mbokk yi, incha allah rabbi émission bii ñëw defal leen waxtaan ci fas yi, maanaam wudd yi nga xamante ni moom la ma ñi daan wudde seen fas yi. Jenn waay bu ko neexee ni barab barab fu ko neex ni fa wax ni fa laa jóge ndax àndut kenn. Waaye li am solo, Lat Joor ba mu sensé turu fas wa, nan la ko tuddee? Muy Maalaw. Ñu ne ko loo jublu, mu ne lu mu rëyee na ni mën a gore, parce que Maalaw rëy ak tuutee ci am na mën a gor rek, na mën a yett rek. Waaw, keroog la Lat Joor wax ni bul bañ ku la xeeb, waaye bul nangu ku la yab, parce que ki la xamul moom moo lay xeeb, waaye ki la xam bu la xamee rek bu mu la yab. Nit mën nga koo gis rek xeeb ko, waaye boo demee ba ci biir rek ah, doo ko yab. Yàlla sax nit ñi trompé wu naan ah, ndeke jaan jaan tuur na waaye dangar jaa ngi ci biir. Ma ne diw nangam ak nangam, xalaatoon ni ma ko gisee, ndekete bokk nag ni mel. Loolu mooy jom. Loolu nag tënkuwul ci nga doon gone, tënkuwul nga doon jigéen. Fexeel ba ak koo mën a doon rek, fexeel bu la kenn yab, bu la kenn yab mooy lu am solo. Kon ñoom geet yi bàkke ne ni lu am solo, geet màgg yabeel dañ. Nit moom ba loo xas ba mu yab la rek saye. Te wax naa ni ñaari waajur yi la jur sax, ba ci doom ji nga jur sax, fexeel ba bu mu la yab. Sa doom yab la nag mooy mu gis la ci lu mu warut a gis. Sa baay yab la mooy gis la ci lu mu warut a gis. Sa mbokk yab la mooy gis la ci lu mu warut a gis. Tey sam nawle yab na la. Kon geet yi loolu lañ leen di bàkke. Geet yi ci réew mi nag bari na, waaye ñun dañ cee tànn ñetti maam yoo xam ne dafa bari ñu ci sëtoo ci yoonu murit te ñépp xam leen. Ñetti maam yooyu nag mooy Absa ak Bale ak Jooja, ñu ñetti jigéen. Parce que am néeg moom yàgg naa leen ko wax, góor du ko joxe, maanaam góor Lu mu doon it doom ja mën naa doon leneen. Waaye soo déggee ñu naan diw ci ab néeg la bokk, wala ñoo bokkum néeg, wala diw buy naaw may naaw, parce que seen maamu jigéen ñi toppante bokk ndey ak baay. Nit ki soo ko dee woy ci am néeg, mën ngaa wax 15 maam, 20 maam tudd du góor, jigéen dañ ngay tudd. Ngi mel ni tey boo doon wax Cheikh Mouhamadou Moustapha ni mu bokk ci néegu seey bi, da nga naan Cheikh Mouhamadou Moustapha, soxna Aminta Lo mooy waajuramu jigéen, xarimaam Aminta Yàlla, Yàlla Xuja Kumba, Xuja Kumba Sëy, Jayle Kebe, Fatma Sàmb, Warxa Jaañ, Aram Joor, Cekka Aram Joor, Penda Fall, Lawbe Mbooj Sëy bi dëkk Dagana. Kon noonu la bokk ci néegu seey bi. Nga xam ne ay 10 maam ngay wax, doo wax góor, ñëpp ay jigéen lañ. Jigéen ñooñu nag dafa am ku leen meññ, muy Absa ak Bale ak Joojo. Ñooñu ku ñu wax Awa Demba Warax Mbooju leen meññ. Awa Demba Warax Mbooj ak Maam Jeng Warax Mbooj ak Faati Balla Warax Mbooj. Ñoom it ñett lañ, ñett ñu jigéen lañ, muy Awa Demba Warax Mbooj, Maam Jeng Warax Mbooj, Faati Balla Warax Mbooj. Léegi ñoom ñett ñooñu kan moo leen meññ? Kon kay Warax Mbooj leen meññ. Bu fekkee ñoom néegub geet bii may waxtaanee fan lañ jógee? Ku ñuy wax Faati Lo moo jur Buri Jarno, Buri Jarno tu jur Takko Jarno, Takko Jarno moo jur ma jigéen Jóob, ma jigéen Jóob moo jur Xariloo, Xariloo moo jur Aminta Mbooj, Aminta Mbooj nag moo jur Warax Mbooj ak Aysa Mbooj ak Jaw Mbooj. Warax Mbooj moo jur Absa ak Bale, moo jur Awa Demba, Awa Demba Warax Mbooj ak Maam Jeng Warax Mbooj ak Faati Balla Warax Mbooj. Muy ñett jigéen ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu nag kan mooy seen baay? Ku ñuy wax Balla Baraan Maam Jeng. Waaw, Awa Demba Warax Mbooj, Maam Jeng Warax Mbooj, Faati Balla Warax Mbooj, ñooñu ku ñuy wax Balla Baraan Maam Jeng mooy seen baay. Balla Baraan Maam Jeng kan mooy baayam? Ku ñuy wax Daam Senaba. Daam Senaba kan mooy baayam? Ma Sàmba Anta Faaruma. Ma Anta Faaruma kan mooy baayam? Baraan Awa Saar. Baraan Awa Saar kan mooy baayam? Omar Daam. Kon da ngay gis ni ñoom ñett ñi ñu nga soqi ko ndaam ci Omar Daam, parce que mboolem ñi sant loo ne ci Sénégal ñaana leen meññ, muy Omar Daam ak Maxtaarub Daam. Omar moo fanaan Louga, ña dañoo jógee gànnaar di dox ba dugg Sénégal. Bi ñu egsee Louga, Omar fanaan, Maxtaar jàll. Omar nag ba mu fanaanee Louga daa fanaanee taw bu ba set, waaye mi ngi ànd ak i donga ak i bagaasam ak i alluwaa ci téeréem. Bi mu fanaanee taw nag ñu ne ah, jaay yàlla bay fanaan ci àll ba de, xam naa ku dem téeréem ya ak dongam yi yépp yàqu na ndax taw bi bari na. Ñu ñëw fekk ndekete bi taw bi sooyee daa rëdd aw rëdd, li ndox mi bari bari dara laalu ko. Ñu téye ko Louga nag, may ko soxna. Am na sax ñu wax ni Louga looloo waral turu Louga, ndax magam ji mu bokkal ndey ak baay muy Maxtaar bàyyi ko fi kon ne ñëw ndaam di seeti ay maamam. Bi mu dëppaatee di ko jël si, dana ko man kat mënatumaa dem ndax Louga lu fii lug naa fi, lug naa fi. Moo tax ñu naan Louga. Bi ko waa Louga gisee nag, ah, am ku ko may doom bi ñuy wax Awasaar, mu am ci Baraan Awasaar. Parce que mag ñi noonu lañ daan def, bu ñu la gisee ngay boroom xam-xam, di boroom mu judd, di boroom diine, bàq bu tooy lay doon, dañ ciy jël seen ji dugal ci. Maanaam bu ñu la gisee nga baax, dañ lay may seen doom. Bi ñu ko bëggee téye, dañ ni kii daal bu ñu ko mënee téye nañ ko may soxna. Ñu jox ko Awasaar moomee nag. Awasaar moomee nag moo am Baraan Awasaar. Bari na ñu ci sotoo ñoom it ci yoonu murit, sëñ Mourou Moussa ak sëñ Baara, ñoom ñëpp ci lañ sotoo. Baraan Awasaar moomee moo denc Anta Faarum, am ci Masamba Anta Faarum. Masamba Anta Faarum nag moo jur Daam Sena, mu jur ki nga xamante ni moom mooy Balla Baraan Maam Jeng. Balla Baraan Maam Jeng nag mooy bàyyi ñetti jigéen ñi ma lim, muy Awa Demba Warax Mbooj, Maam Jeng Warax Mbooj ak Faati Balla Warax Mbooj. Ñooñu nag Warax Mbooj leen jur. Warax Mbooj moomee nag dafa am ku mbokkal ndey ak baay ku ñuy wax Aysa Mbooj. Aysa Mbooj moomee nag moo jur Njuga Aysa ak Aatu Aysa ak Baraan ak Aram Joor. Ñooñu nag seen waajur mooy Modou Aram Jaañ. Aram Joor mii nag soo gisee ma ci taxaw, am na jigéen ju baax ju ñuy wax Moomi Kebe. Yaakaar naa géwél yi ndaw yu bari xam nañ, gaa yi miin nañ naan ko Asta Bint Aram, Asta Bint Aram Joor. Waaw, mooy Aram Joor mii. Dinaa ko gën a leeral nan la ci Moomi Kebe soto, ndax bàyyi ma ci soto, bàyyi moo di geet muy Njuga Kebe. Kon da ngay gis ni Aysa Mbooj la ak Warax Mbooj. Wax naa leen doomi Aysa Mbooj, wax leen doomi Warax Mbooj.
Warax Mbooj ba mu juree Awa Demba Warax Mbooj ak Maam Jéng Warax Mbooj ak Faati Balla. Awa Demba dañ ko jox ku ñuy wax Ibra Jayla Ka. Ibra Jayla Ka nag ñaan la sant, ndey ja lañ ko dàkkantale. Waaw, ndey ja lañ ko dàkkantale, waaye ñaan la sant. Ibra Jayla Ka moomee nag ku ñuy wax Omar Joojoo ko jur, mu ma ñaan kànni, moom Omar Ajara, moom Xaadi ñaan. Waaye boo demee ci côté waajuram bu jigéen tamit, Ibra Jayla Ka, Jayla Ka mi ko jur, Fatima Sall ko jur, Sadio Jama Siise, Jama Siise, Jayla Mbul, su ko dem droit de ba. Bi Yàlla dogalee na ñu jël Awa Demba Warax Mbooj mii nag jox ko Ibra Jayla Ka, mu am ci Absa ñaan, Bale ñaan ak Joojo ñaan. Absa moo jur soxna Aminta ñaan, mu jur soxna Loo Jóob. Soxna Loo Jóob mooy moom lañ joxoon sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, mu am ci sëriñ Mbàkke soxna Loo ak sëriñ Abdou Fatah. Kon nga gis ni sëriñ Mbàkke soxna Loo noonu la bokkee ci néegub geet, noonu la ci sëtoo mook sëriñ Abdou Fatah mi mbokk lépp. Ndax soxna Loo Jóob mii seen waajur ku ñuy wax Aminta ñaan ko jur, Aminta ñaan Absa ko jur. Absa moomee Awa Demba Warax Mboojo ko jur, Awa Demba Warax Mbooj Warax Mboojo ko jur, ba ni muy àgg ci néegub genn. Bale mi moo jur sëñ Daam Baleloo, ñëpp xam nañ moom, xamoon nañ ko, rawat na ci kër Sëñ Masamba muy sëñ Daam Baleloo. Joojo mi jaboon la, moo jur Njaxate Joojo, Ablaay Joojo, ñëpp. Njaxate Joojo mooy waajuru soxna Faatiloo. Soxna Faatiloo moom lañ jox sëriñ Aliou, mu am sëriñ Cheikh Aliou nii. Moom it noonu la bokkee ci néegu gert, noonu la ci bokkee tamit ci waajuram mu góor, ndax sëriñ Aliou ab gert la. Jombul ci biir waxtaan wi su ma ci yeggee dinaa la réeral ñu ci bokk ñaari yoon. Ñooñu nag ku ñuy wax mbërgu yaraloo mooy seen baay. Waaw, ku ñuy wax mbërgu yaraloo mooy seen baay. Ku ñuy wax Ibra Jaylaka, maa ngi jéggulu, Ibra Jaylaka mooy bàyyi Absa ak Bale ak Jooj. Nee naa leen Jaylaka ndeyam moo sant ka, waaye moom ñaan la sant. Am na nag ku ñuy wax soxna Maam Jeng Warax Mbooj. Maam Jeng Warax Mbooj moo bokk ak Awa Dem mi ndey ak baay. Maam Jeng Warax Mbooj moo jur Yàlla Maam Jeng ak Kumu Ñun Maam Jeng. Moo jur Yàlla Maam Jeng ak Kumu Ñun Maam Jeng. Ñooñu nag la mbërgu Yàlla jur. Maanaam Maam Jeng Warax Mbooj dañ koo jox mbërgu Yàlla, mu am ci Yàlla Maam Jeng ak Kumu Ñun Maam Jeng. Yàlla Maam Jeng mii ba tey mbokk yi, mbërgu mbër ba ki nga xamante ne mooy mbërgu Yàlla mii, Modou Binta Fall mi ko jur, mbërgu Sekk ko jur, mbërgu Anta Faaru Baraan Awa Saar mii ma leen doon wax. Waaye mbërgu Yàlla, Yàlla Faat Daam Loo, Faat Daam Loo, Daam Seynabu, Masamba Anta Faaru moom ba tey. Yàlla Maam Jeng nag ak Kumba Ñuun Maam Jeng seen baay wax naa leen ko mooy mbërgu Yàlla, moo sutoo ci ndaam ñaari ñoon lii. Soxna Faati Balaloo mi nga xamante ni moom Warax Mbooj moo ko jur, moo jur jëmb. Jëmb nag dañ ko joxoon ku ñuy wax Sàmbaloo bi Awa Géy, moom Njaay Sàll Awa Géy, moom Baraan Awa Saar, moom Momar Daam. Mu am ci Asan Jëmb ak Balla Jëmb. Asan Jëmb moom moo jur soxna Mareema Jeng. Soxna Mareema Jeng mooy waajuru jigéenu sëriñ bu CCBM nii. Moo tax mas naa koo wax ci benn waxtaan, ci benn jataay, sëriñ bu CCBM ak Seex ak sëñ Cheikh Aliou, ab forage bu ñu doon illigé rek xawma, ma jël micro ma ni géwël yi ak ñii seetaan, damaa bëgg ngeen xam ne sëriñ bu mii bu CCBM ak sëriñ Cheikh Aliou mii ay business boolewuñu, boolewu leen alal, boolewu leen dara, bu ay bokk leen boole, seen ñaari maam bokk ndey ak baay, muy maam Jeng Warax Mbooj, Faati Balla Warax Mbooj ak Awa Demba Warax Mbooj. Kon ñoom it moom it noonu la ci bokki. Ci biir waxtaan wi waxoon naa leen ku ñu wax Aram Joor. Aram Joor moomee nga xamante ni ay sa mboojo ko jur, ñu bokk ak Warax Mbooj ndey ak baay, dañ ko jox ku ñu wax Ana Xam Binta Ja, mu am ci Tend Kebe ak Asta Binta Kebe. Ana Xam Binta Ja moomee nag ku ñu wax Njuga Wali Mataay baayam, moom Bakar Anta Njaay, moom Baraan Jaara Kebe.
Baraan Jaara Kebe, Jayla Kebe, Fatma Sam, Warxa Jaañ, Aram Joor, Penda Faal, Labe Mbooj Sey ba dëkk Dagana. Nga xam ne Baraan Jaara Kebe boo dee xool ci wàllu maamam jigéen noonu la sëtoo ci néegu seey bi. Ana xam Binta Ja moomu nag moom mooy bàyyi ñii muy soxna ten, muy tend, soxna Tend Kebe ak soxna Asta Binta Kebe. Mooy li ma leen doon wax léegi, ni géwél yi di bàkkee soxna Momi Kebe, naa ko Asta Binta Aram Joor, Asta Binta Aram Joor, parce que Njuga Kebe lañ way baay ba, Mbaalo Kebe, Mbaalo Asta Binta Aram Joor ak tenn bokk ndey ak baay. Aram Joor ak Aram Joor jur ki nga xamante ni moom moo di Asta Binta. Aram Joor nag ki nga xam ne moo ko jur mooy Aysa Mbooj, moo tax ñu naan Asta Binta Aram Joor. Kon soxna Momi Kebe noonu la bàyyam mbokk ci néegu gerte. Danga naan Njuga Kebe, Mbaalo Asta Binta, Asta Binta Aram Joor, Aysa Mbooj, Aysa Mbooj ak Warax Mbooj bokk ndey ak baay. Waaye ñooñu ma lim léegi nag, ku ñu wax ana xam Binta Ja mooy seen baay, moom Juga Walimata, moom Bakar Anta Njaay, moom Baraan Jaara, moom Baraan Jaara Kebe mu sañ ci Kébémer. Da ngay gis ni kon soxna Asta Binta Kebe mii maam yi soxna Momi Kebe am na ku mbokkal ndey ak baay muy Tend Kebe. Tend Kebe nag moo jur ma jaay ma jaañ Tend ak Modou Tend ak Sayar Tend ak Bay Tend ak soxna Isa Tend ak soxna Faat Tend. Seen baay muy seen waajur wu góor mooy Modou Fatma Jaañ. Modou Fatma Jaañ day ñibbi waan ndaam, ndax Modou Fatma Jaañ, Faat Njugaloo, Njuga Jaxate ñaan, Bakar Yàlla ñaan, Matar naar ya Matar naar Yara Yuus, moom Baraan Awa Saar, moom Omar daa, moom daam Isa. Ki nga xamante nag mooy soxna Asta Binta Kebe, dama ciy ñëwaat. Soxna Asta Binta Kebe dañ koo jox ku ñuy wax soxna Giri Yàlla Mbuub. Dañ ko jox ku ñuy wax soxna Giri Yàlla Mbuub, mu am ci Mbaalo Kebe, soxna Faati Kebe ak soxna Astu Kebe. Mbaalo Kebe moo jur Alaaji Njuga Kebe, mu jur soxna Moomi Kebe mu baax. Damay faral ni ma ko doon waxe léegi rek, nit ki nag mën nga koy bàkk, dafa am lu ñu tuddee bàkk ak woy ak tagg, ñett yi benn bokku ci sa morom. Waaw, bàkk nit ki mën naa sëtoo ci Sëñ Tuubaa, boo koy bàkk boo nee ko Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, Xaadim borom jaam ñi rek, bàkk nga ko parce que way nga maamam. Waaye dëgg-dëgg nag mooy diwa la jur, diw moomee diwa ko jur, diw moomee diwa ko jur. Taggaate nag mooy way askan. Boo nee Sira Xuju Kumbaak, Gaynde Xuju Kumbaak, Daara Xuju Kumbaak, Anse Xuju Kumbaak, Faaloog Sayib ak Yàlla ak Maam Jaañ, ku sant loo boo tuddul menn maam it ci la bokk, yaa ngi koy tagg. Kon gaa yi ku ci woyee soxna Moomi Kebe mu baax bi, boo nee ko soxna Moomi Kebe, Alaaji Njuga Kebe sa baay, Mbaalo Kebe ko jur, Asta Binta ko jur, Aram Jooro ko jur, Aram Joor Aysa Mboojo ko jur, Aysa Mbooj ak Warax Mboojo bokk ndey ak baay. Kon foofa la daje ak ñu bokkal. Waxoon naa leen tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Maam Jeng Warax Mbooj, ba mu amee Yàlla Maam Jeng ak Kuma Ñuun. Kuma Ñuun dañ koy yóbbu Kokki ci sëñ Kokki njëg isi jéey, mu am ci Awa Balla Kuma Ñuun. Awa Balla Kuma Ñuun nag moom lañ yóbbu Daaru Musti jox ko Maam Ceerno, mu am Sëriñ Seex Awa Balla, Sëriñ Moodu Awa Balla, Soxna Faati Awa Balla ak ki nga xamante ni moom moo di Sëriñ Dëkk Awa Balla. Kon ñoom it ci néeg bi lañ bokk, ñu Sëriñ Seex Awa Balla, Sëriñ Moodu Awa Balla, Soxna Faati Awa Balla ak Sëriñ Dëkk Awa Balla. Sëriñ Seex Say xalifa Sëriñ Soñ bu ci néegu géej bi la bokk, ndax da cee sotoo ci maam ju jigéen, ndax Soxna Faati Awa Balla lañ bokk, Sëriñ Moodu Awa Balla ak ndey ak baay, moom lañ jox Sëriñ Amsatu Jaxate, mu am ci soxna Say Jaxate ak soxna Absa, soxna Say Jaxate ak soxna Absa Jaxate man joxoon Sëriñ Abdu Lahat ba yaay Sëriñ Abdu Samad.
Soxna Say Jaxate ñu dénk ko sëriñ Cheikh Say, mu am ci sëriñ Ahmadou Mbacke Soxna bi. Kon moom noonu la bokkee ci néeg bi nga xamante ni moom moo di néegu gett. Am néeg nag bu ne ca la sëñ Cheikh Awa Balla bokk, sëriñ Modou Awa Balla bokk ci, soxna Faati Awa Balla bokk ci, soxna sëñ Cheikh Say bokk ci, sëriñ Mbacke Soxna Lo bokk ci néeg boobu, sëriñ Abdou Fatah bokk ci néeg boobu, sëriñ Cheikh Aliou bokk ci néeg boobu. Néeg boobu néeg bu am solo la, muy néegu gett. Teñ fonk ko lool nag ñoom it, di ci dox ak di ci wax. Li tax waxtaanam néeg am solo nag, day yombal lijjanti ak mbokk, ndax képp koo xam ne bokkoo ci ñett ñi sax, soo xamee ni ci néegu gett bi la bokk, boo gëstutu da ngay xam fa nga dajeek ñoom, ndax lu yàgg-yàgg rek, lu maam yi bari bari bari, seen maam yi dañuy daje. Waaye am na ku ma leen waxoon ku ñu wax Yàlla Maam Jeng. Yàlla Maam Jeng ñu bokk ku mu ñun Maam Jeng ndey ak baay. Yàlla Maam Jeng mi nga xamante ni Maam Jeng warax moo ko jur, moo jur xëri Maam Jóob mu ndaw ak Seex Yaaba ak Joor Yaaba. Waaw, xëri Maam mu ndaw la jur ak Seex Yaaba ak Joor Yaaba. Xëri Maam mu ndaw moom lañ dénk Sëriñ Modou Moustapha, moom lañ dénk Sëriñ Modou Moustapha, mu am ci Sëriñ Aliou ak Sëriñ Ahmadou ak Sëriñ Abdou Salaam. Di siyaare baax a baax, di ñaanal Sëriñ Ahma moom Sëriñ Aliou mi wàcc barki démb. Kon Sëriñ Cheikh Aliou indi woon naa waajuram bu jigéen, gis ngeen ni ma indiwaate waajuru góor ni mu ci satoo. Cheikh Yaaba mi moom ñëpp xam nañ ko. Cheikh Yaaba, Cheikh Yaaba nag ak xëri Maam Jóob ak Seex yaa ak Joor Yaaba bokk ndey ak baay. Joor Yaaba mu amul doom. Seex Yaaba dañ ko dénkoon jigéen bi ñuy wax soxna Bintu Dan. Soxna Bintu Dan doomi sëñ Dan xari loola ak soxna Maldem Gueye suñu géer ci Njaay jàmm ñaan. Moo am ci soxna Amsatu Jóob mii nga xamante ni juróom-ñaari at yi sëñ Sidi Muxtaar nekk ci xilaafa gi moo yoroon compte yoonu murit, ak ku ñuy wax Seex Yaaba ma teel a réer, ak ku ñuy wax Fàllu Jóob. Ñooñu Sàmba Yàlla mi leen jur la Seex Yaaba jur. Sàmba Yàlla Jóob mi jur ñooñu moom la Seex Yaaba jur. Seex Yaaba ak xarimaam mu ndaw ak Joor Yaaba bokk ndey ak baay. Kan moo leen jur? Muy Yaaba xarimaam. Seenu tur yóbbaale na seenu dàkkantal. Yaaba xarimaam a leen jur. Yaaba xarimaam ak Aala xarimaam ak Aminta xarimaam mi waajur Seex Muhammadu Mustafaa sëñ Baara bokk ndey ak baay. Aala xarimaam mooy waajur soxna Faati Aale. Dañ ko yóbbu guy mbir ni jox sëñ Baara mu am soxna sëñ Abdou Aziz Faati Aale ak soxna Mbeen. Waaye kan mooy bàyyi Yaaba xarimaam? Amadou Ndaaj Jaane, moom Masamba Xujja, moom Masamba Faati Xujja. Am na ñu naan ko Masamba Xujja, am na ñu naan ko Masamba Faati Xujja, am na ñu naan Masamba Faa Xujja. Waaye Masamba Faa Xujja moom nag maa Maxtaar lu Masamba Ayib. Waaye xarimaam ba tey, xarimaam Aminta Yàlla Xujja Xujja Kumba Sëy sey ba. Kon ñoom it noonu lañ sëtoo ci néegu gett. Soxna Kumba Ñuul Maam Jeng moom war Mbooj moo jur soxna Awa Balla. Am na am ñoo nit ñi lay wax soxna Awa Balla rek, waaye am na Samba Yàlla Jóob ak Asta Njaay. Waaw, am na ñu bokk way tamit da ciy baax ki faatu, ki amul doom nga koy woy tuddoo ko ndax ñàkk am doom, di tudd ki mbokkal ndey ak baay ndax doomam. Ndax ñiy woy sëñ Moodu Awa Balla ñëpp dañ naan sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Moodu Awa Balla, Awa Balla ku mu ñuul Maam Jéng warax Mbooj. Waaye Awa Balla ku mu ñuul am ñu bokkal ndey ak baay. Asta Njaay amul doom, Samba Yàlla, ñoom ñëpp amuñu doom. Kon di leen fa boole ci woy bi tamit lu ci am solo la. Ñooñu nag Mayib Awa Balla mi leen jur, Njaga Isaa ko jur, Modou Faa Xujja, Maxtaar nu Samba Ayib, Mayib Awa Balla, Awa Balla Kumba Ñuul, Modou Gay Njaay, Sira Xujja Kumba. Kon loolu ab tënk rek lañ bu ñu indi woon ci néegu gedd bi.
Dañoo bëgg a tàmbali nag incha allahu rabbi, parce que am néeg mënoo tudd ñu ci bokk ñëpp, waaye bu ñu tuddee ñëpp ñi ci xam xam ni kilifa yi ci néeg bi lañ bokk. Ku bokk ci néeg boobu di nga xam ne lii laa bokk ak kilifa yi. Néegub geet bi yaatu, waaye kilifa yi ma leen lim ay geet lañ, ci néegu geet bi lañ bokk. Sëñ Mbàkke Soxna Lo, sëñ Abdou Fatah, sëriñ Cheikh Say, sëñ Modou Awa Balla, sëriñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Dëkk Awa Balla, ñoom ñëpp ak sëñ Cheikh Aliou ak sëñ Aliou muy waajuram, ñoom ñëpp ci néeg bi lañ bokk. Su ma nee sëñ Aliou nag yóbbaale naa sëñ Abdou Salaam ak sëñ Ahmad, ñoom ñëpp ci néeg bi lañ bokk. Kon mbokk yi, seen émission Sénégal démb lii la leen andi. Su ëllëgee nag ñu ñëw ci néegu wégéej bi nga xam ne suñu jàmbaar jii ci la bokk, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha ci la bokk, ci la waajuram bu góor bokk muy sëñ Basiru ci la bokk, ci la sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bokk ak ñu ko bokkal ñëpp, ci la sëñ Daam Abdourahmane Lo bokk. Dinaa leen wax sëñ Daam Abdourahmane Lo nu mbokkee ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, seen ñaari maam bokk ndey ak baay ci néegu wégéej incha allahu rabbi. Kon sëriñ Murid Dia moo ñu nekkaloon ci wàllu caméra bi, seen mbokk la woon, seen xarit, seen doomi ndey Maxtaar Oumy Mboup Silatu Rahim. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci beneen jotaay neen soob na borom bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.